Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ni nga ko waxee, la démocratie, c'est un débat contradictoire. Kenn ku nekk am nga droit joxe sa opinion et puis de se faire critiquer, imam. Loolu mënuñu koo bañ, on est en démocratie au Sénégal.
Absolument.
Voilà, mu nekkaat mbégte mu am solo ci man may ànd ak yow ci ponk bi faram fàcce actualité bi. Li ñu koy dooree mooy la promulgation de la loi portant sur modification des lois L29 L30 du code électoral. Ponk la boo xam ne waxtaan nañ ko ay yoon yoon fii. Député yi nga xam ne tey jii daanaka Pastef lañ gën a fare, mooy seen leader di Ousmane Sonko la ñu jàppale jëm ci wàllum politique. Am nañ ay ñàkk a déggoo ak président de la République, surtout ci loi bi nga xam ne dugal nañ ko assemblée. Dugal nañ ko, président delloo nañ ko seconde lecture. Mais tey jii xoolaat nañ ko, delluwaat ko, président promulgué na ko, jàll na. Kon li ñu doon wax ni kon li nga xam ne moo doon code boobu doon empêche ñen ñu nekk candidat, tey jii nee nañ ñëpp day nekk candidat ci nii wàcc na. Alors man li ma bëgg a waxtaane ak yow lu dëkk, est-ce que tey jii sentiroo que ni président, député yi dañ weñ loxoom, ndax loi bi gannaaw buñ ko voté ba pare, soit da ko doon promulgué, soit président assemblée promulgué ko? Nan nga sentiré situation boobu?
Waaw, jàpp ma ni mën nañ weñ loxoom sax ba ñuy xalaat ni dañuy weñ loxoom. Mën na juum, comme mën na seet li muy def, parce que damay faral di wax ni muus mu nekk, muus mu nekk, waxu wolof nag laay wax, xaw ma dañ ma dégg ou pas, muus mu nekk bu nee naj jana xam moo xam na muy toje bopp ba. Bon, man jàpp naa ni man, jusqu'à preuve contraire, loi bi man li ci le PDS la, damay fàtte nu mu tuddati, le député PDS Tafsir Thioye, li ma ci expliquer lu ma doy la, lu ma leer la. Beneen bi ma jàpp mooy ni defuñu ko pour sénégalais yi wala defuñu ko pour leaderu opposition bi, parce que bu ñu ko defoon, ñoom ñu sentir ci seen bopp. Bu ñu ko defoon, gis nga dëgg bu jibee rek, Bachir, ci dëgg gi ñi mu jëm ak ñi koy percevoir, da ngay gis ne day feeñ ci ñoom. Mais xam naa ni loi bi muy L29 et L30 dañ ko taayee ci benn jëmm. Jëmm jooju nag ñu ko taayee, sàcc ndënd yomb na. Li ma la wax na nga ko jàpp, waaye fa nga koy tëggee ji mooy jafe. Xam nga lu tax ma wax loolu? Bu fekkee ni daf ko yéene ni pour liñ ko kale ci affaire Mame Mbaye Niang, xamatul fu mu jëm léegi, loolu mën na ko yóbbe mu ñàkk a nekk candidat, ba tax mu indi L29 wala mu indi L30 wala nu mu ko mënti xalaate pour bëgg a bokk. Loola xalaati boppam la ak yéene boppam la, ça n'a rien à voir ak yéene Yàlla ak yéene askanu Sénégal yi nga xamante ni ñooy nekk di voter ëllëg. Foofu laay waxee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Mën nga préparer say plan teg ba eggal. Dafa am lu benn bayt wax: turidu rabbanal murid wa urid wala yakunu rabbi xayra ma turid. Da ngay mébét, xalaat ba nose ba teg fa nga tëdd di xalaat di ko mébé naan naa jaar fii, Yàlla fekk ne booba sàkkalu la foofu. Ku ne ñu woon ñun ku ne ñu woon tey jii fee ca palais bi Ousmane Sonko du fa toog, man ku ma ko waxoon dans les années 2000 lan bi ñuy def élection 2020, 2020, 2024, ku ma waxoon ni Ousmane Sonko du falu président de la République, du ma ko gëm. Ba à la dernière minute. Waaye nag dafa am loo xamante ni weddi Yàlla ci lay jëm, mooy ni Yàlla dafa am ay dogalam yu muy teg. Te Yàlla nag bu rëddee, Bachir, nga gome, mu rëddaat, nga gome, balaa muy rëddaat da lay gome ba pare soog a rëddaat. Est-ce que dégg nga ma? Dégg nga mu baax? Yàlla bu rëddee, yow nga ñëw ne d'accord ma ak li Yàlla rëdd, gome, mu rëddaat, yow nga ñëw ne d'accord ma waat li Yàlla rëdd, gome, balaa muy rëddaat moom Yàlla dalay gome yow ba pare soog a rëddaat rëddam. Muy ñetteelu rëddam.
Mais Ousmane Sonko waxoon na fi moom élection am Sénégal, bokk ñàkk cee bokk moom la neex.
Wax jooju teguwul.
Bu ko neexee da ciy bokk.
Wax jooju teguwul.
Kon tey loi bi mën na jàpp Concerné wu ko.
Non. Wax jooju non concerné wul la. Wax jooju teguwul parce que yii ngay gis nii yëpp di xew lenn donc ambition nekk président ak bëgg a nekk président. Xam nga nit dana dem ba mu yàgg ne man de cere ji man xeruma ci cere, fekk xelam dara nekku ci lu dul mu am ci dank yu am solo, mais nag du ko wax. Mais lii nga wax nii, bu ñu ko jàpp, ñu ko toppee ba ci kanam, dana gën a leer. Dama ni foofu laa koy kal. Yàlla bu rëddee benn yoon nga effacé, mu rëddaat nga effacé, ñetteelu yoon ba dalay effacé ba pare soog a rëddaat.
C'est comme si dafa am looy junj.
Non, li may junj c'est clair. Yàlla rëdd na ni 2020 lan dañ defoon élection yi.
24.
24. Moom bëgg na waaye Yàlla bëggul. Dëgg la wala déet?
Gàllankoor na.
Nekku ko.
Nekk président bi.
Te la jiitu datu élection yi, ku ko ñëwoon fekk fi mu toog ne ko doo nekk président, wala mu wax ma ko, man mii di ko doon ko soutenir, duma ko mos a gëm. Kon Yàlla rëdd na benn yoon. Beneen rëdd bi Yàlla rëdd, Yàlla rëdd na dogal ko ci Jomaay.
Mu nekk président de la République, mais accepté wu ko, accepté wuñu ko. Léegi comme que accepté wu ko nag, Yàlla rëdd na ñaari yoon, ñetteelu yoon bi nañu ubbi suñu bët ñu xool. Waxuma la waxu ay wiiri wiiri jaari ndaar yi. Balaa muy rëddaat ñetteelu yoon bi, da koy gome ba pare soog a rëdd ñetteelu yoon bi. Dana la jaaxal nag torop.
Man, non, man dama jaaxle kay, imam, parce que ba may wax da koy gome ba pare soo ko rëddaat ñetti yoon bi, en fait man ci ma di luñ la déy la wala loo xamal sa bopp la. Je veux que nga décortiquer li ngay wax ni ma xam ko.
Gis nga, dafa am lu borom xam-xam yi wax.
Parce que dafa tëju sama bopp.
Xultukat, xultukat, Yàlla du ko mos a jox cër.
Ah bon?
Waaw, dafa am lu président de la République wax, bàyyiwuñ ko xel. Nee na xuloo ñaar a koy def, waaye xultu kenn koy wax, kenn koy def. Xultu dafa am, xund am. Xund mooy indi xultu, te Yàlla bëggul jaam buy xultu. Est-ce que tu m'as compris? Jaam boo xamante ni fu ñu la fekk yaa ngi xultu, yaa ngi critiquer, di wax safaan. Yàlla ne la wa qulu linnaasi husnan, waaye foo ne dañuy wax rek xel yi dem ci ne tey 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 réew mi tàkk, dana wax safaan. Kooku rëddal sa baaraam wala nga teg encre indélébile laa la waxal. Jamais au plus grand jamais Yàlla jox ko cër boo xamante ne dañ naan ëskay.
Jamono boobu yëg nga ni waa Pastef ñi ngi teg seen congrès war a daje, ñi ngi sax seen laam-laamee sax mooy est-ce que président dina ñëw bokk wala du bokk, wala bu ñëwee lan mooy nekk situation bi, ngir nag li ñu wax mooy dañuy tabb Ousmane Sonko def ko candidat Pastef pour l'élection présidentielle de 2029.
Gis nga
Yow fi ngay waxee ak fi ñee nekk, imam, c'est diamétralement opposé ah.
Gis nga congrès bi gën a neex du congrès booy préparé. Congrès bi gën a neex, gën a légitime, mooy congrès boo xamante ni moom la nit ñi di préparé. Xam nga congrès boobu kañ la woon? Année élection bi nga xamante ni préparé woon nañ ba ni moom lay doon, moom la ñuy jàppale. Yàlla ne du moom. Xam nga boobu moom defu ci benn effort, dafa toog bàyyee boppam Yàlla. Ñun ñu def suñu àq ak suñu yelleef ak suñu énergie. Yàlla ne ñu du moom. Ñu gëm Yàlla ci du nekk xaw nañoo tos, xaw nañoo weddi Yàlla sax ci ñàkk ko gëm, parce que bu ñu demee ba ay 80 et quelques morts ak yeneen ak yeneen topp ci, ngay xam ni dañoo dem ñun ba sës, amatuñu pexe. Loolu nag lu mat a bàyyi xel, congrès boobu moo ëpp doole bii ngeen muy jëm nii. Bii muy jëm, lii xew jarul ñu la koy wax. Congrès bi lii xew jarul ñu la koy wax, parce que gis nga mbégte mi dàq ci mbégte yi mooy mbégte mi la bett. Mais mbégte moo programmé, xam fi nga jëm. Mais Bachir, ah, dañuy def congrès le 6, le 7. Say mbokk ñoo fay daje, say militant ñoo fay daje. Lu ñuy wax mooy ni diw mooy suñu candidat, diw moo ci topp, diw moo ci topp, diw moo ci topp. Def ko point de presse.
Loolu nga gis daal.
Mais loolu moo gën a yomb. Bu ko defee, rëjëx rëjëx jeeg mobilisation beeg yooyu yëpp, gis nga fi mu ne nii, mobilisation jar ko. Ay maa ëpp nit fii, maa jaar fii, maa def lii, maa wàcce fii, maay guide nag. Non, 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 jaru ko. Yàlla noppi na démb.
Yàlla noppi la moom loolu.
Yàlla noppi na démb. Fii ak 5 ans ñuy yéeg di wàcc, ñuy dugg ci xar suuf si di ci dugg, jenn jëmm la Yàlla joxoñ.